Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne Amazing Prod conseil de vie. Képp koo xam ne yaa ngi soog a découvrir chaîne bi, chaîne bi joxe wuñ fi lu dul ay conseil de vie. Ay conseil de vie lañ fi joxe, basé wu ci ay histoire yu jot a passé. Waaw, dafa amoon benn paa nag, paa boo xam ne kenn xamul paa bi fan la jógee, kenn xamul paa bi fan la jógee. Paa bi nag ñuul na, ñaaw na, neexul présenté. Ba pare paa bi dafa xase woon, pour affaire yi leer nañ rek, dafa xase woon daal, dafa amoon benn xet daal boo xam ne daal moom mooy loolu daal, c'était pas bon. Léegi paa bi dafay ñëw justement ci village bi, kenn xamul nag mu dëkk, kenn xamul. Muy exploité, di dox, di dox, di dox, di dox, dox. Bi mu doxee nag ba sonn, ba xam ne actuellement ni sonn na vraiment, mu daal di gis benn buntu kër. Léegi nag bi mu gisee benn buntu kër, ci buntu kër gi am na ay pied. Pied maanaam mooy en général nit bu tabaxee kër day tabax ay pied ci buntu kër gi, comme ça nit ñi dafa toog di noppalu. Loolu war nga ko xam, mooy pied yu ñu def ci buntu kër yi rek. Paa bi nag foofu la toog. Waaw, paa bi foofu la toog. Fekkee buntu kër gi mu toog amul sax buntu kër, ndax ña fa dëkk sincèrement amuñu woon xaalis, ay baadoolo lañ woon, amuñu woon xaalis, dañuy taaba taaba rek. Moo tax buntu kër gi mu toog amul woon sax porte, amul woon buntu kër, mais mu ngi toog ci pied bi. Ci biir kër gi nag fekk na foofu noonu kenn nekk fa woon lu dul benn xale bu jigéen moo fa nekkoon. Benn xale bu jigéen boo xam ne 20 ans la am te day togg añ. Yaayam daa dem marché jaayi fonde, bàyyi ko fa moom kenn kese ci kër ga muy togg añ. Waaw, léegi nag paa bi bi mu ñëwee toog ci buntu kër gi di noppalu, defu dara, paa bi daa ñëw rek toog di noppalu. Léegi xale bu jigéen bi daal di génn tuur ndox. Bi mu génnee di tuur ndox, ndox waxuma la tuur ndox sax de, tuur ndox yu mu toggee yu noonu. Bi mu génnee di tuur ndox ci mbedd bi, gis paa baa ngi toog ci buntu kër gi. Après mu ne ko: "Papa, na nga def?" Ah, paa bi ne ko: "Maa ngi jàmm baax, sama doom." Léegi xale bu jigéen bi daal di duggaat. Bi mu duggaatee ba ci yàgg daal tànk ndox ci pot, seen pot bi ñu naanee ñoom, seen pot, pot bu rafet sax sincèrement, daal di koy andil paa bi naan ba màndi. Xale bu jigéen bi daal di duggaat ci biir. Léegi nag biñ toogee ba ay 15h30, añ pare, nga xam ne fi mu nekk nii añ pare na, xale bu jigéen bi dafa war a yóbbu añ yaayam, na yaayam fonde la jaay, marché la nekk, da ko fay fekk jox ko añ bi. Léegi xale bu jigéen bi daal di génn. Bi mu génnee di yóbbu añu yaayam bi, ba léegi bi gis paa moom foog na ne sax que paa bi dem na bu yàgg. Bi mu ko mayee ndox boobu la paa bi dem, mais dafa ñëwaat ay 15 heures bi génnaat noonu du yóbbu añ yaayam bi, gis paa baa ngi toogaat encore ci buntu kër gi. Ah, léegi nag ci noonu paa bi ne ko: "Soxna si." Mu après xale bu jigéen bi ne ko: "Waa papa." Mu ne ko: "Ah, añ nga yóbbu nii?" "Ah, sama am de añagut." Mu ne ko: "Ah, añagoo?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Waa kon xaar ma ñëw." Léegi nag xale bu jigéen bi daal di dugg ci biir néeg bi. Bi mu dugg ci biir néeg bi, dem jël bool bu rafet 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 rafet, bool boo xam ne moom vraiment yaayam da ko réservé woon au cas où mu am ay gan, ay gan de luxe, lu la yaayam réservé woon. Waaw, bool bu rafet la dem jël def ci añ bi. Léegi nag bi mu ci defee añ bi, daal di koy andil paa bi. Paa bi bi mu gisee bool bi, moom yaakaaroon ne sax ay ginaar moo ci nekk, wala ay ceebu jaga, wala ay yaasa ginaar, loolu la tegoon, ndax bool bi mu ko def moo rafet. Ñëwee fekk paa baa ngi toog de, xale bi jigéen daal jël serviette boobu noonu lala ko paa bi ci kiyam bi, ci tànkam yooyu noonu rek pour mu takk daal. Ba pare daal di jël bool bi tegal ko ci kawam. Léegi xale jigéen bi daal di jël añu yaayam bi yóbbu ko marché. Ba léegi bunt kër gi tëjewul. Paa bi bi mu ubbee bool bi fekk ci mbaxal, mbaxalu gerte, mbaxalu saalum. Paa bi daa tiit sax laa wax, tiit la def. Lu tax mu tiit? Ndax bool bi rafet gum rafet ak taar gam taar ak nañ ko décoré ak xale bu jigéen bi nañ ko ko tegalee, moom foogoon na ne ay yaas ginaar moo ci nekk wala ay ceebu jaga, mais xalaatutoon na sax ay mbaxalu gerte moo ciy nekk. Paa bi mu ko ubbee fekk ci mbaxalu gerte, dafa muuñ, muuñ rek la def, daal di lekk lu muy lekk ba pare daal di teg bool bi ci pied bi, daal di dem. Xale bu jigéen bi nag bi mu ñibbisiwaatee fekkul fa paa bi, fekku fa paa bi, mu daal di jël bool bi yóbbu seen kër. Ah, paa bi tamit réglé wul de. Paa bi demaat ci beneen buntu kër. Bi mu demaatee ci beneen buntu kër, toogaat encore ci pied yi noonu. Waaw, kër googu mu toogaat nekk noonu, kër gi kër gu fermé la, kër gu fermé la. Waaw nag ña fa nekk ay luxe la, ñoo am xaalis. Waaw, kër gu fermé la, mën nga faa toog ba guddi doo gis kenn génn, ndax foofu en général borom kër yi am xaalis yi mooy loolu noonu. Waaye nag am na benn xale bu jigéen bu réew bu fa dëkk, c'est parce que noonu lañ ko yaree. Xale bu jigéen bi dafa génn, daal génn dem boutique ba. Bi mu génnee Gis paa baa ngi toog seen buntu kër, nuyuwu ko, def ko dara, dafa génn rek dem boutique ba. Bi mu dëppaatee fekk encore paa baa ngi toogaat ci buntu kër gi, mu dugg seen kër, waxu ko dara ba tey. Ñu toogaat, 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 toogaat ba ay 18 heures yooyu noonu, ay 18 heures yooyu noonu, xale bu jigéen bi daal di génnaat demaat boutique ba. Demaatee, paa bi ne ko: "Soxna si, nga baal ma, dama may ndox ma naan." Léegi xale bu jigéen bi ne ko: "May ndox? Pourquoi ma lay may ndox? Yow la kan sax?" Paa bi ne ko: "Ah, man damaa sonn rek, ñëw toog fii noppalu." Mu ne ko: "Déedéet, toogal leen fii noppalu fenn, yéen nii rek ngeen mel. Bi ngeen ñëwee rek toog bu kër jàmbur di xool kër gi ni muy fonctionner ak ñuy dugg ak ñun ñuy génn ak ñun ñoo fi nekk. Nii rek ngeen def, yéen ku leen xool rek xam ne ay ngand maami sàcc ngeen, ay ngand maami sàcc ngeen. Waaw, bàyyi la bu kër jàmbur nga ñuy toog di xool plan wu kër gi. Fii moom amul lan la fi sàcc, ndax kër gi moom fii nekk am na ay caméra de surveillance, am na lépp, boo loo fi def dañ la jàpp. Waaw, ñëw buntu kër jàmbur toog nii rek, ñàkk fayda bu bëgg a dee." Paa bi ne ko: "Waaye soxna si, yow réew nga de, yow rek maa xam." Mu ne ko: "Xaw ma la, waaye lay ñëwee toog su buntu kër soo ba léegi yaa ngi toog su buntu kër, waxoo kenn, ah, ak yaa ngi nii xasaw xun, kenn xam loo sol, ñëwoo fi justement pour ñaan ndox, da nga ñëw pour xool naka la lan moo nekk ci kër gi, comme ça guddi jotee nga ñëw sàcc ko. Parce que démb rek lañ sàcc sama benn xarit ay seeni xar. Bàyyi leen ni ngeen mel, dama ngeen liggéey." Paa bi ne ko: "Yow de xar jigéen bi, yow yaa wutee ki ma njëkkoon jaar. Yow de, yow réew nga ba ci kanamu Yàlla. Yow xanaa yow ana say parents?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Loolu sa yoon newu ci, dama ne nga jóge suñ buntu kër laa la wax. Fii amoo lan loo fi sàcc, dégg nga?" Xale bu jigéen bi téye paa bi, da koo xasa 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 xas ba paa bi toog toog laa wax, toog toog, rus rus laa la wax. Paa bi daal di sol daalam yi daal di dem. Ah, léegi nag bi loolu amee, ñu toogaat ay 2 jours yooyu noonu, muy kër gi nga xam ne paa bi fa la nekkoon jaar, te xale bu jigéen bi toggaloon ko mbaxal, yekkaloon ko boolu mbaxal bi, muy xale bu jigéen bi nga xam ne yaayam fonde lay jaay. Dañoo gis foofu benn changement. Waaw, te yaayam sax dafa remarqué changement boobu noonu. Xam nga neewoon naa leen ko yaayam fonde la doon jaay, waaye yaayam daal bu demee marché, lépp lu mu yóbbu ci fonde day jar, du taxaw. Waaye mère bi saa yu demee marché yóbbu bu paanu fondem bi, fonde bi du taxaw, day jar sur le champ, sur le champ lay fonde bi di jar, ba clients yi sax dañuy ñaxtu naan ko: "Yow, fonde bi nga defar dafa tuuti, yokkal." Mère bi bi mu demee këram daal def ñaar defar, daal defar ñaari paan. Léegi benn paan la doon defar, mais léegi ñaari paan lay defar. Mais bu demee marché toujours day jeex tàkk, du taxaw. Mère bi aussi daal di multiplier encore nombre de paan yi, mu dem defar encore trois paan fonde yóbbu marché, mais paan yi du taxaw laa la wax, day jeex tàkk. Mère bi day kontaan bi bëgg a dee laa la wax. Mujj gi mu dem louer beneen mbindaan, mbindaan boo xam ne moo koy jàppale. Comme ça moom bu xëyee yóbbu trois paan yi, mbindaan bi aussi yóbbu yeneen trois paan, muy six paan. Léegi mère bu xëyee trois paan lay yóbbu, mbindaan bi yóbbu trois paan, mais fonde bi daal du taxaw, day jeex tàkk. Ci noonu nag mère bi commencé am xaalis, ndax bénéfice bi day yokku. Muy dugg ci natt yi, waaw, di jënd ay xar, jënd ay bëy, di yar ak yooyu noonu. Mu dem ba ay un mois, mère bi commencé am xaalis sincèrement, waaw, tabax këram gu rafet. Léegi doom ji ay ndugg yu baax la koy nduggal, ay ceebu jaga yu saf sap, ay ceebu jën yu saf sap, ay ceebu ginaar rek léegi presque la ñuy lekk, ndax bénéfice baa ngi yokku. Yéen a ngi comprendre. Ci noonu mère bi nag commencé kontaan bay bëgg a dee, mais changement bi jaaxal na ko, parce que moom bu njëkk ba benn paan la daan yóbbu, te pour mu jeex sax problème la woon. Waaye léegi imagine toi que mu yóbbu ay six paan fonde, te fonde bi du taxaw, day jeex tàkk, te à chaque fois client yi naan ko dolli dolli. Mais léegi six paan yooyu noonu, même bu ci tegoon sept paan sax, bu demee fonde bi day jeex. Yaa ngi gis mère bi nag commencé am xaalis nag. Léegi nag dugg na ci natt yi, mu jënd ay bëyam, jënd ay chaîne oram di ko conserver. Waaw, yaa ma gën a xam. Ba pare tabax ay néeg yu ndaw ndawaan di ko louer pour mu gën a multiplier xaalisam bi. Mu dem ba ci kanam, mère bi daal di jeexle. Mu ne: "Man de jeexle naa, ndax bu njëkk ba benn paanu fonde laa doon yóbbu te mu jar sax problème la, waaye léegi damay yóbbu ay six paan ba ay sept te du taxaw. Ah, affaire bi de jaaxal na ma." Léegi nag doom ji ne ko: "Ah yaay, man de changement boobu seetlu naa ko, waaye xanaa de nekkut li ma yaakaar." Yaayam ne ko: "Lan nga yaakaar?" Mu ne ko: "Yaay, benn jour amoon na paa bi fi ñëwoon, paa bu xeeñ ba pare nag salte ñaaw. Bi mu ñëwee ci buntu kër gi léegi nag daal di ma may ma añ, ma may ko mbaxal.
May ko mu naan. Mais bu mu ñëwaatee gisuma paa bi, dafa xamoo daal fan la aw. Mère bi ne ko: "Ah d'accord, kon maa ngi soog a comprendre." Mu ne ko: "Gis nga sama doom, kooku nga gisoon noonu du nit de, kooku nekkatul nit, kooku rab lay nekk wala mu nekk jinne. Gis nga ñoom buñ la bëggee may xaalis noonu lañ lay def, buñ la bëggee yàq tamit noonu lañ lay def. Gis nga jour boobu noonu boo ko waxoon lu ko naqari wala nga toroxal ko wala nga ñàkkee ko kersa, da lay yàq dem yoonam. Waaye nag alhamdulilah bi ma la yaree ci teey ak respecté mag, ndax bu fekkonte woon ne amoon nga comportement bu bon, donc di nga ko ñàkkee kersa wala nga wax ko loo ko wartoon wax, te su boobaa da lay yàq dem te kenn dootu xam fu ñu koy gisee ci àdduna. Ay waay alhamdulilah, paa boobu nga wax daf maa may bayre, bayre la ma may, loolu moo tax lu ma jaay day jar. Moo tax sama doom, foo gis mag koo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis, que ce soit sax nga mos koo gis, jox ko cër, respecté ko. Bu la tooñee jéggal ko, boo ko tooñee ni ma papa jéggal ma. Ndax jour boobu noonu ay boo ko waxoon lu ko naqari, boo ko waxoon lu la naqari da lay yàq yàqet dem yoonam. Ndax ñoom noonu la ñuy def, bu ñu la bëggee may dañ lay testé, bu ñu la bëggee yàq aussi dañ lay testé. Waaye lan moo xew ci kër gële nga xam ne xale bu jigéen bi da ko ñàkkee woon kersa? Dañoo seetlu que ni xale bu jigéen bi foo ko fekk day waxtu, ay waxu dof rek lay wax, di sol ay yére yu bon. Waaw, di sol ay yére yu bon. Xale bu jigéen bi daal fu foos gën a xasawee rek foofu lay gën di bëgg di nekk. Maanaam moom foos ñi nekk ci duus yi fu mu gën a xasawee rek foofu lay gën di bëgg di nekk. Du nekk mukk place bu set, fu xasaw rek lay nekk, ay duus, ay buntu duus, foofu kese lay toog. Te baayam yor na xaalis bu dul jeex. Baayam dafa faja faja faj ba sonn. Sëriñ ba mu dem, sëriñ bi naan ko kii mën naa koo faj, jox ma 500 000, jox ma 300 000, mais dara. Day génne xaalis rek di fay, mais mësul tane. Amul hôpital bu mu ko yóbbuwoon nag, ay ordonnance 500 000, ay opération cérébrale de 500 000, mais dara. À chaque fois paa bi day dépenser xaalis, mais xaalis bi du jëriñ tus. Te xale bu jigéen ba léegi waxi daf lay wax, te moom daal fu salte rek lay nekk, ay foos, ay mbalit, foofu rek lay gis ne foofu la war a mën nekk. Papaam aussi nag daal di abandonné faj bi, ne kii bu ko toppee xaalisam dina jeex, ndax dafa xool ne banque am bi léegi lépp a ngi wàññeeku, ndax ay 500 000 lay génne, ay 1 million, te affaire bi amul benn changement. Nekkante waaj da koy yàq, yàq na ko bu yàgg, yàq na xale bu jigéen bi. Paa bi ni mu ñëwee noonu xasawoon noonu, noonu la ko yàqee. Fu mu nekk nii xale bu jigéen bi lu xasaw rek lay gis, loolu lay gis moom, lu xasaw, lu xeeñ kese, ay foos, ay mbalit, ay buntu duus rek lay toog. Yaayam day sang ba set, mais da ko fay bàyyi dem ci foos yi toog, wala mu bàyyi ko fa dem ci mbalit yi toog. Moo tax yéenay gis mag dañ koy jox cër, mag dañ koy respecté, surtout nag koo xam ne mosoo koo gis, xamoo fan la jógee, xamoo ndax dafa am xam-xam, xamoo ndax amul xam-xam. Boo ko gisee jox ko cër, bu la tooñee jéggal ko, boo ko tooñee ne ko papa jéggal ma, ndax ñoom nii lañ lay def. Bu ñëwee nga ñàkkee leen kersa, dañ lay yàq ba pare dem. Xale bu jigéen bi fan la ñuy gisaatee paa bi pour faj ko? Jamais de la vie. Te paa bi nekkul woon nit,